Muxtadar, maanaam si buntu janaiz yi, dafa ne foofu: wa arqasa baadu alulamaai fi alqiraati inda rasihi bi surati Yasin. Mu ne walam yakun dalika inda Malik amran maamulan bihi. Mu ne daa am ci borom xam-xam yi de ñu yombal ne kuy faatu mën nañoo jàng fa tolloog bopp ba suratu Yaasin. Waaye borom risaala mu ne waaye Imaam Malik de moom daanul jëfee loolu. Imaam Malik daanul jëfee loolu. Kon lii du waxi Imaam Malik. Imaam Malik moom dafa ne fekkul waa Madina ñoom ñuy def loola. Madina ga Rasulullahi nekkoon sallallahu alayhi wa sallam, saxaabaam ya nekk fa, taabiuuna ya nekk fa, xamee suñ fa woon nit nekk ci faatu ñuy jàng dara ci Alquran ca bopp baag ca tànk baag yu mel noonu. Loolu bokkul ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ñëwee ci téere bii di beneen téere ma téye nii, Sharhu Risala la bu Alqaadi Abdul Wahab al Baghdadi, daf ci sarxa Risalatu Abi Zeyn al Xayrawaani. Dafa ne: wa innama lam yarahu Malikun. Mu ne li tax Malik gisul loolu, li annahu lam yajidhu maamulan bihi. Mu ne ndax da koo fekkul ñu di ko jëfee ca Madina. Walam yudrik ahadan min assalafi alayhi. Mu ne niki noonu itam jotul kenn ca mag ña koo xam ne, wala mu gis kenn ci mag ña koo xam ne dafay wax ne ki nga xam ne dafa nekk ci sukkaraat nañ ko jàngal dara ci Alquranul Karim. Gis nga ko, kon kii leeral na illa bi ba noppi, mooy li nga xam ne moo tax Imaam Malik daan ko tere, mooy daa fekkul waa Madina ñu di ko jëfee te déggul ci salafu saalih, muy mag ñu baax ñi, ñu ko daan jëfee wala ñu daan ko digle. Damay tëjee wax ju am solo joo xam ne boroom Xalil moom moo ko wax ci téere bi mu tuddee At Tawdix, nga xam ne sharxu daf see sharx téere Ibnul Xaajib, moom la fa sharx. Wax ju ama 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 am solo la. Comme téere boobu yorewuma ko, dama ko toxalee ci téere bi nga xam ne moom lañu tuddee Almanahilu Zulala, Almanahilu Zulala fi sharxi wa adillati risala, nga xam ne Muxtaar Ibn al Arabi moom moo ko taalif. Moom da cee toxal waxu Xalil ji. Dafa ne Xalil mooy wax ne bi mu nettalee ne Imaam Malik gisul loolu te da ko daan tere, mu ne wa haada huwa zahir. Mu ne lii mooy li feeñ. Mu ne wa fi xamli Ibni Habib nazar. Ibnu Habib nag nga xam ne dafa wax lu uuteeg li Imaam Malik wax, mu ne loolu lu ñu war a seetaat la. Id laysa lana an nurattiba al asbaaba wal musabbibaat. Amuñu sañ-sañ di teg ay sabab ak ya koy sabab. Wa ma xaddahu sharcu waqafna indahu. Sharia daal lu mu ñu rëddal, li war ak ab jullit mooy mu taxaw ca rëdd woowa. Wa ma atlaqahu wa lam yaxussahu bi sabab atlaqnaahu. Lépp loo xam ne sharia da ko booyal te tënkul ko ci ab sabab, loolu dañ koo war a booyal, waruñ koo tënk ci benn sabab. Maanaam sharia daf ñu digal jàng Alquran, waaye waxut ñu nag ne bu nit ki di faatu, Alquran waxu ko, sunna waxu ko, bu nit ki di faatu ñëw leen ci bopp bi jàng Yaasin, wala bu ngeen koy rob bay dugal ci bàmmeel bi ñëw leen kële jàng Mulki, kële jàng Yaasin. Waxut ñu loolu, waxuñu ko. Comme moom dafa booyal jàngam Alquran, loolu mooy li nga xam ne mu ñun moom lañ war a def. Mu ne wa ma tarakahu salafu taraknaahu. Mag ña lépp luñ bàyyi dañ ko war a bàyyi. Mu ne wa in kaana asluhu mashhuudan lahu bil mashruiyati ka hadihi alqiraa. Doontu sax ne la mag ñi banoona gis nañ ne cosaanu mbir ma yoonal nañ ko. Luy cosaanu mbir mi? Maam jàng Alquran yoonal nañ ko, waaye ndax jàngal ko ku faatu moom am na dalil? Déedéet. Ndax jàng ko ca bàmmeel ya bu ñuy rob néew ba am na dalil? Déedéet. Ndax itam jagleel ku faatu at mu ne nga ne dama koy wàccee kaamil, woo nit ña ñu ñëw, wala weer bu ne, wala 3 weer yu nekk, ndax loolu am na dalil? Déedéet, loolu amul dalil. Mu daal di ne wa li sharci xikmatun fi lficli wa tarki wa taxsiisi bacdi al axwaali bi tarki, ka nahyi an alqiraati fi lrukuuci wa talabiha fi lqiyaami. Mu ne sharia am na ay secret Ak xereñ ci jëf ak bàyyi jëf, ak jagleel léeg-léeg yenn situation yi ne nañ bàyyi nangam. Mu ne xoolal ni mu teree jàngam alquran ci rukkoo, te ñun ñëpp a xam ne jàng alquran lu baax la, waaye dañ di tere nit ki muy jàng alquran si rukkoo. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ala inni nuhiitu an aqraa raakian aw saajidan. Mu ne dañ maa tere ma jàng alquran fekk maa ngi rukkoo wala maa ngi sujjóot. Est-ce que loolu nit war na ci déggee ne kon suñ la waxoon loolu da nga naan kii ne day tere jàngam alquran? Déedéet. Waaye fii